Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaam ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokki Alxuraan ak sunna yëpp di leen ziar. Incha Allah audio yi nga xam ne moom lañ bokk ëndaale te Mbàkke Sakho di ci wax, li tax ñu bokk ëndaale mooy indi ci ay leeral. Xam naa niñ ci war a leeral lépp rek du mën a xaj ci benn bis, kon dañ koy def ay ab silsila boo xam ne bis bu nekk danañuy topp jël ay mbir topp ko ba keroog ñu koy pare bismillahi subhanahu wa taala. Silsila bi kon ni mu nar a demee mooy nii la. Li ci jiitu fi ñuy tàmbalee mooy njëkk a leeral mbir yi nga xam ne da koy wax d'une manière générale, mbir yi nga xam ne moom ci la sukkandiku ngir mën a tas li nga xam ne mooy yërëm. Mooy lan? Mooy jëmmi ne alquran bépp détail ma nga ca. Loolu jur beneen mbir, mooy soxla ñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lépp rek loo xam nit ki da koy def di jaamu Yàlla, détail ya foog alquran daal di koy tudd. Kon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawuñu ko, mooy benn mbir lañ soxla mu alquran. Kon loolu lay njëkk a taxaw leeral ko ni mu wuteeg alquran ci boppam, wan ci ne waa ji ni mu ñàkk déggee alquran ak ni muy sosalee alquran ak ni muy sosalee Yàlla sunu boroom, ni muy waxee lu nekku dëgg, wane ni mu wuteeg mboolem jullit ñëpp depuis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sunu génération wala ba léegi ni ba jamono ji. Kon loolu mooy li nga xam ne ñu ko jëkk a leeral, wane sunna ni muy nekkee li nga xam ne mooy kon yoon bi ñu alquran jàngal ñu topp ko, ak sunna ni mu ànd ak alquran te mënta tàggoog moom. Kon leeral bu jiitu bi ci loolu lay aju. Ñaareelu fànn bi, leeral bi dina aju ci exemple yi nga xam ne moom da koy tudd, muy julli, di wane ne kon nit ñi dañoo bàyyi julli ba alquran jàngale dem ci julli boo xam ne sunnaa ko jàngale, te ñaari julli yooyu moom dafa wutee ci moom. Foofu na leeral la ñuy leeral mooy lii ba si jiitu, mooy loolu day wane, day cay sukkandiku ngir wane waa ji tappale gi muy tappale ak ñàkk xam li muy wax ak fooy gi muy fooy xelu nit ñi ak perte loo temps gi muy perte loo temps nit ñi. Ndaxte loolu incha Allah suñ ci eggee dinañu wane ni nga xam ne moom noonu lay jëlee di ko fooy alquran. Day jël alquran jàpp ne alquran ci wolof la wàcc, day jëlub mbir affirmé ko ne mi ngi ci alquran, soo demee ci alquran doo fa fekk ne loolu alquran wax, bal moom dégginam la. Nga xam ne kon waa ji moom la muy toppaloo nit ñi mooy sunnaam, moom dégginam ci alquran daal di teg fa di dégginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen mbir ay ilzamaat yoo xam ne dañ ko koy ilzam te mën nañ ko waatal si Yàlla sunu borom, munta wax a wax a wax a wax a wax ba am nu mu ko layalee, mooy julleem ga. Suñu mënoon wax moom na muy jullee ba na muy waxee takbir ba asalaamaaleykum, ñu indil ko ci mbir yoo xam ne te dinañ ko indi, te ndaxte bunta bañ a jullee noonu ak la mu jot a wax sa julli ga, mooy ne munta fekk ci alquran détail ba, amut fu mu ko fekkee, xataa la nga xam ne moom lay ñëw tudd ko moom dafay wuteeg la xam mooy indi, mooy la nga xam ne moom la jàpp ne moom la alquran wax, xataa la mu jàpp sax la muy def da koy wuteeg moom. Loolu tam foog ñu suñu egsee ci loolu foofu dinañ ko leeral ak aaya ba nga xam ne kon moom lay dayal ba sukkandikoo ne aaya ba ci ab julli, ci julli lay wax, xataa soo xool ci julli sama daan wuteeg moom. Foofu dinañu permettre tam ñu leeral benn mbir boo xam ne waa ji da koy tappalee, mooy ne da ngay gis ne day la muy annoncé ne moom alquran lay topp, damay annoncé ne alquran lay topp, su ñëwee da koy weddi. Ndax su te dam koy weddee nag niñ ci bàyyi xel mooy dafay ñëw su ko nit ñi laajee ne ko alquran lan la wax fii nii, lu ñuy xamee alquran lii la wax, ku la wax ne lii la wax, day delloo nit ñi ci sunna. Waaye nam leen delloo ci sunna mooy seeni téere say bind nañ ko, ñun waxuñu suñu téere bind na ko, yow da nga ne lépp looy leer alquran ngay wax. Kon bu ñu tuddati benn sunna, bu ñu tuddati benn xadiis, sunu téere wax nañ ko, waxuñu ko, ñu weddi nañ ko, wedduñu ko, loolu doonu problème bi. Problème ba mooy mu ñëw indi ci alquran kese lii nii détail bii nii fan la nekk. Loolu foog ñu ci bàyyi xel, ndax tappaleem mooy à chaque fois day delloo nit ñi, jàpp naan leen ay seen téere sax wax nañ, soo dellu seen téere di nga fekk yéen a weddi seen téere, nañ weddi suñu téere, loolu du problème bi. Problème mooy yow sa wax, yow yaa ne alquran dafa wax nangam, lii lañ ci jublu, kon yow amoo fenn fa war a dellu alquran nga wax la ci jublu. Loolu tam suñu egsee ci mbir bi dinañ ko leeral biidnillahi subhanahu wa taala. Beneen mbir bi suñ paree ci loolu ci lay ñëwee ci audio yi nga xam ne moom wàccee, jël ko benn par benn, mën nañ ko jël 5 minutes par 5 minutes.
Ngir wan ne waa ji lépp lu mu wax rek dafay nekk, dafay ñëw di jóg alquran, day firee alquran ci xelam, du ko firee sax teg ko ci langu arab, du ko firee teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko firee teg ko ci sahabatul kiram, du ko firee teg ko ci lenn, du koy firee moom ci ay wolof yi boppam lu koy firee. Ba pare ñoo ne nit ñi lii mooy alquran. Wan ne waa ji alquran nam koy jàngee sa wirut, waxuñu di ko dégg déggin bu wér, ak na muy ñëwee waxu mbir weddi ko jinnaat ca ba set wecc. Mooy wane ne waa ji kon moom dafa nekk taxabut bu rëy. Su fekkoon ne kii mooy mujaddid, su yeboo rek ñu daal di préparé xam ne àdduna tukki na, ndax ku mel ni munta doon lu mujaddidu iblis. Ku ñëw di weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jël alquran di ko yàq, di ko jaxase, di ko déggee, di ñëw di mabbal fondement islam, chaque ne mën ngaa doon mujaddid, waaye ka ngay doon mujaddid iblis. Te loolu ay waxam da ciy feeñ, ndaxte moom ci boppam dafay feeñal ne moom, ndax mujaddid mooy ku ñëw di dekkil lu dee woon. Te moom ci boppam nee na mujaddid yu baree bari ñëw nañ avant, moom da nga koy dégg ci waxam, te mun laa tuddal ci mujaddid yooyu ku fi ñëw wuteeg wala boog di wax moom la muy wax, du ko mës a indi. Kon mujaddid yooyu yëpp ci riir lañ nekkoon, ndax ñoom ñëpp dañ doon julli ñeenti rakka dañ doon loolu tam dinañ ci ñëw indi ko bu baax ak tappale gi muy tappale di ba koy continuer di jël sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko neexee ngir wane moom mooy mujaddid. Ak tamit leeralaale yenn yi xam tudd na ko ci biir ci wàllan mooy ab yonent da di ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante rasul yonent biidnillahi subhanahu wa taala. Loolu su nekkee ci audio ya détail yooyu dinañ ko leeral biidnillahi subhanahu wa taala. Beneen mbir yi nga xam fa ñuy jeexee ne mbir yi nag mooy ci silsila bi mooy al ilzamat, mooy dañ koy indil ay mbir yoo xam ne mi ngi nekk ci alquran, ba ko nag mu daal di tànn firi bu ko neex, mooy firi tappale, mais mu firi ko noonu su ko neexee, waaye waneen ko ne ko nu mu ko munti firi rek, nu mu ko munti déggee, waaye yoo nga xam day ñëw ayu Yàlla subhanahu wa taala daf cay boyal lu bare bare bare, wan ko ne ko nu mu ko munti moom firee ci fireem gu dëng du mën a fexe ba su koy appliqué du wut sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu permettre gën a dëggal mbir bi nga xam ne moom la ñu wax ci kaw, mooy yoonam bi yoonu juyoo la, yoon la boo xam ne mënoo caa jaar yoon bu jub, foo nga jàdd gauche jàdd droite jaxase. Benn tan bi xam ne ñu koy def nag mooy benn mbir, mooy waa ji waxee wut xam-xam la chakk fii la muy wax du xam-xam, te jafe tontu ko mi ngi nekk ci benn mbir, mooy soo koy tontoo xam-xam bu xaw a détaillé tuuti rek da ngay jàpp ne ñi nga xam ne ñoom la mën a këf dootuñu la mën a dégg. Ndaxte la chaque ne képp ku xam tuuti rek, man tiituma lu baree bari ci ay mbiram, ndax képp ku xam tuuti kii mënu la këf, waaye ña muy këf mooy ñaar nit, ku xamul dara dara ci diine Yàlla ji ak ku bëgg tappale. Ki bëgg tappale mënuñu kooku taxuñoo jóg, waaye ka ñu tax a jóg mooy koo xam ne xamul dara ci diine Yàlla ji. Ku xamul dara ci diine Yàlla ji sooy wax ak moom ci xam-xam bu xóot da nga koy gën a réeral. Te sax waa ji moom du wax xam-xam bu xóot, day wax di sànni rek, ñooñu xamuñ ñoom miyaar dawaabit yi ñu mën a déggee, moo tax ñooñu lay këf, moo tax mbir yi di xaw a jafe. Moo tax yenn saay xam naa dinañu jéem a pas ñun mooy ñoo am niveau bu mag, ndax ñun ñuy tontu ñu loo xam suñuy waxi bopp la, dañuy tontu lépp rek, dafa nekk loo xam ne borom xam tontu nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Waaye niveau boobu nag foog yenn saa ñu koy wàccee, jéem ko wàccee ba jéem ko tollaleeg bopp ñi nga xam ne ñu waaye di ñi nga xam ne ñoo koy déglu di ko topp. Naam, tappalekat yi moom la chaque ne ku woote moom dina la topp, na fekk ne nekk na lu yomb rek, dañoo jàpp ne diinu Yàlla ji fo la, dañoo jàpp ne bàmmeel dafa sori, dañoo jàpp ne taxaw ci kanam Yàlla sunu borom dafa nekk lu sori. Bismillahi subhanahu wa taala. Kon xam naa noonu la ñuy defee silsila bi. Sa introduction bi gudd na, waaye mbir bi moom yàkkamtuñu ko, dañ koy def benn par benn bismillahi subhanahu wa taala. Tey mën nañu yemale introduction bi fii, bàyyi ba nit ñi daal di koy mën a déglu ba comprendre ko bismillahi subhanahu wa taala ci ay heures yu ndaw wala ay minutes yu ndaw bismillahi subhanahu wa taala. Ñu dellu si tàmbale kon première étape bi mooy leeral aay yi nga xam ne moom la koy tegtaloo, jàpp ne aay yooyu la muy firi mooy ne alquran lépp a ngi ca détail, lépp a ngi ca leneen lu dul alquran soxloo ñu ko ngir daal di dégg sunu diine ji, soxloo ñu ko ngir jaamu Yàlla sunu borom. Barakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xutta bi nga xam ne ci nañuy jaar bismillahi subhanahu wa taala ci radd bi, mën nañu ibbi groupe bi. Képp koo xam ne bismillahi subhanahu wa taala gis nga ne am na yeneen mbir yoo xam ne war nañ ko ci mën a yokk, mu wax ñu ne mën nañ ko ci mën a yokk, ndax mbir la boo xam ne nekkut mbiru tey wala suba ginnaaw suba, mbir boo xam ne dafay tas la bismillahi subhanahu wa taala. Su fekkee loolu mën ko ci yokk ci roddo di mbokk yi daal di koy indi bismillahi subhanahu wa taala. Soo ko nemee kon suñu ngi ñëw di wax.
Ñu bàyyi ci xel ngir daal di cay mën a dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.